Auzubillahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala ashrafi almursalin sayyidil mujahidin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi salaatan wa salaaman daimayni mutalazimayni ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy seetaan ci TMS TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen ko baal, di ñaan Yàlla ci mbaaxam, yal na Yàlla boole defal ñu njéggal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi jiital ci nuyoo bi kilifa diine yi, tabaarakallahu, jiital ci sunu PDG, sunu sëriñ Alxaaji Cerno Mule Sow. Ñu ziyaar ko bu baax, ñaanal ko ayadahullah wa xafizo wa raahu, yàlla na ko Yàlla dëgëral, Yàlla sàmm ko, Yàlla aar ko, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu njabootam yépp, tabaarakallahu, di leen ziyaara, nuyu mboolem personnel bu TMS TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen ndokkeel, macha allah. Di nuyu kilifa aada yi, muy ñi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi yépp ci wàllu administration. Yàlla na Yàlla boole defal jàmm bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Tabaarakallahu, mu mel ni gannaaw loolu sunu waxtaanu tey nag, macha allahu, dañ koy jëmale ci li nga xam ne moom la ñuy wax an nikaax wala azziwaaj. An nikaax wala azziwaaj, tabaarakallahu, ñaar yooyu yëpp boo ci jël rek sëy lay firi, sëy tabaarakallahu lay firi, macha allahu. Sëy nag dafa doon loo xam ni Yàlla sunu borom moo ko tënk ci alquranul karim. Waaw, Yàlla ko tënk ci alquranul karim. Du loo xam ne nag farata la, sëy du loo xam ne farata la, waaye sunna mu akkada la. Sunna mu akkada, sunna mu akkada mooy sunna soo xam ne dañu koo dëgëral ci ku ko mën mu def ko. Waaw, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko: an nikaaxu sunnati, fa man raxiba an sunnati faqad raxiba anni. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sëy sama sunna la, man sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te nag Yàlla moo ko tuddal boppam ci alquran. Yàlla moo ni: fankixu ma taaba lakum min annisaai masnan wa sulasa wa rubaa, fa in xiftum an laa taadilu fa waxidatan. Waaw, Yàlla moo ni na ngeen takk, na ngeen takk yéen góor ñi, maa taaba lakum min annisaai, ñi ngeen bëgg ci jigéen ñi. Yàlla nee na masnan, na ngeen takk ñaar, wa sulasa, wala ngeen takk ñett, wa rubaa, wala ngeen takk ñeent. Yàlla ne fa in xiftum, wa in xiftum an laa taadilu, bu fekkee da ngeen a ragal ni boo leen takkee ñaari soxna wala ñetti soxna wala ñeenti soxna doo leen maandu ci seeni diggante, Yàlla nee na fa waaxidatan, na ngeen takk kenn. Waaye ala kulli xaal, bokk na ci li nga xam ni moom la sunu boroom gën a bëgg moom sëy, ndax moom la Yàlla doxal muy kóllëre diggante ñaari nit ca aljanna. Gis nga sëy bi Yàlla njëkk a takk ca aljanna la ko Yàlla takke, muy diggante maam Aadama ak Xawa. Waaw, diggante maam Aadama ak Xawa. Waaw, Aadama la Yàlla bind ci ban, dugal ko aljanna. Aadama tëdd, tabaarakallaahu, Yàlla rocci ca faaru càmmoñ nga bind ca maam Xawa. Bi Aadama jógee gis Xawa, Aadama dafa dox wuti Xawa. Yàlla ni malaaka yi téye leen ko, malaaka yi téye ko. Yàlla ni Aadama: lan nga bëgg ci Xawa mi? Fekk Yàlla bi mu bindee doomu Aadama, Yàlla dafa mooñaale ci moom loo xam ni Yàlla defu ko ci malaaka, defu ko ci mala. Doomu Aadama Yàlla daf koo defal xel, defal ko bànneex. Malaaka amul xel, amul bànneex. Mala am na xel mais am na ab bànneex mais amul xel. Doomu Aadama nag dajale ñaar yépp. Kon Aadama Yàlla daf ko mooñaale bànneex ci moom. Moo xam ni kon bànneex bi Yàlla mooñaale ci moom, bi mu séenee maam Xawa, tabaarakallaahu, bànneex boobu moo yeew, moo révolté wu ci yaramu maam Aadama. Aadama jóg wuti Xawa. Yàlla ni ko nag bala mu laa dagan nga koy teg loxo wala ngay séq ak moom dara, dama la koy may. Aadama ni Yàlla: loo ma koy maye? Yàlla tabaarakallaahu Booba Aadama amul lu mu cange, ndax foofa ca aljanna moom dara am fa lu dul ay xéewali Yàlla. Yàlla ni ko na nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aadama def salaatu ala nabi, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa alihi wa sahbihi wa sallim. Aadama julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla may ko maam Hawa. Parce que ñu booba ñoom bu nu xoolee aljanna, moo xam plafond yi la, moo xam miir yi la, moo xam xobu garab yi la, moo xam lu nu gis ci aljanna rek, la ñu fay bind mooy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñu xam ni kon lépp lu waay bëgg foofa, fenn rek nga ko mën a amee, muy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu waay bëgg ci Yàlla rek, ci yonent bi nga ko mën a jaare. Aadama julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla jël mam Aadama may ko, Yàlla jël mam Xawa may ko ko. Mais xoolal Yàlla bi mu ko ko mayee ba pare: xul naa yaa Aadam uskun anta wa zawjukal janna. Waaw, Yàlla dani ko, Yàlla nee na wax naa Aadama ni ko: Aadama, yow ak sa soxna si ànd leen ngeen dëkk aljanna. Waaw, teg ca lam ca teg lépp nag, wa kulaa minha ragadan haysu shi'tuma. Waaw, ba aaya ba daanu. Waaw, waaye li ci am solo rek mooy Yàlla wax maam Aadama ni ko: Aadama, àndal ak sa soxna ngeen dëkk aljanna. Kon diggante ñaari nit, diggante ñaari nit muy góor ak jigéen, maanaam sëy takkante la ci Yàlla njëkk a dogal. Waaw, Yàlla dogal sëy ba muy njëkk a dogal nag, tabaarakallaahu, wax naa la ko ca aljanna. Sëy boobu nag di dox, tabaarakallaahu, sëy di am, muy dox, sëy di am. Adama bu amee ñaari cheikh, kii góor kii jigéen, tabaarakallaahu, après mu amaan ñaari cheikh, kii góor kii jigéen. Yàlla ni ko la ma la defaloon ci aljanna, jëlal cheikh bii may ko kii, jël cheikh bii may ko kii, dee leen sëyale, deel sëyale cheikh yi. Waaw, mu mel ni nag kon ñu dem ba jamonoy dox ba Yàlla indi diina l'islam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko moom sayyiduna Muhammad, wax naa la ko sànq, Yàlla wax ko ci alquran. Waaw, Yàlla wax ko ko ci alquran ni ko waxal góor ñi ni leen fankixu ma taaba lakum min annisaa yi, góor ñi nanu takk ñi nga xam ne ñoom lañ bëgg ci jigéen ñi. Fàllu ci ngay déggee ni kon jigéen du takk jigéen, góor du takk góor, jigéen du takk góor. Ñett ñi du nu takk: jigéen du takk jigéen, góor du takk góor, jigéen du takk góor. Góor mooy takk jigéen. Waaw, fankixu maa taaba lakum minan nisaa i. Waaw, Yàlla ni takk leen ñi nga xam ne ñoom ngeen bëgg ci jigéen ñi. Waaw, ñi ngeen bëgg ci jigéen ñi takk leen leen. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam wax na ni tunkixul mar'a li arbaa, li diiniha, li nasabiha, li maaliha, li jamaliha, fasfar bi zaati diin taribat yadak. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen dinañ ko takk ndax ñeent. Yow mi bëgg a takk jigéen, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dinañ takk jigéen ndax ñeenti critère. Jigéen dinañ ko takk ndax dafa am jikko, ndax dafa am diine, diineem dafa rafet. Jigéen dinañ ko takk ngir dafa bokk ci yax bu rëy. Par exemple ci këru diine yi ni tudd Sénégal, wala boog Lat Joor ay maamam, wala Alburi Njaay, wala ñi ñuy tudd rek yax bu rëy rek, yéen a ma gën a xam. Dinañ ko takk ndax dafa bokk ci yax bu rëy, shérif la wala yu mel noonu. Jigéen aussi dinañ ko takk ngir dafa am alal. Dinañ takk jigéen ngir dafa am alal. Waaye itam dinañ takk jigéen ngir taar, ngir dafa rafet. Ñeenti critères yi yonent bi salaay salaam nee na dinañ ci takk jigéen. Dinañ ko takk ndax boroom diine la. Dinañ ko takk ndax dafa bokk ci yax bu rëy. Dinañ ko takk ngir dafa am alal. Dinañ ko takk ngir dafa rafet. Yonent bi salaay salaam nag nee na su fekkee dama lay digal yow góor pour ngay takk, yonent bi salaay salaam nee na ku am taar te amul diine tegal ma ko nee. Ku bokk ci famille bu rëy te amul diine tegal ma ko nee. Ku am alal te amul diine tegal ma ko nee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo ma dee tànnloo Li ma lay tànnloo mooy fafdar bi ta bi zaati diin. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na na nga tànn ko am diine. Nee na boo ko deful rek dóor nga sa loxo ci ëkk. Waaw. Booy tànn soxna, sallallahu alayhi wa sallam nee na nga tànn borom diine. Nee na boo tànnul borom diine rek dóor nga sa loxo ci ëkk. Waaw, loolu mooy li nga xam ni moo ci ne. Waaw, loolu mooy li nga xam ni moo ci ne. Mu mel ni sëy nag du wér mukk fàllu te yii ma lay wax amul. Sëy mënta wér mukk ci lislaam te yii ma lay wax amul. Bi ci jiitu mooy alwaali, mooy ndaw si dafay am kilifa. Bi ci des mooy cangi, bi ci des mooy ay seede. Waaw, bi ci des mooy kii takk ndaw si di góor na doon jullit. Waaw, yii bu dajewul sëy bi mënta wér. Sëy bu amul kilifteef mënta wér. Wax naa la sànq ni la jigéen du maye boppam. Jigéen ala kulli xaal dañu koy maye. Bu fekkee nag jigéen bu masta sëy la, bu dee jigéen bu masta sëy la, musta sëy, musta sëy fenn, kooku waajuram moo koy maye wala ku waajuram jox ndigal. Jigéen bu masta sëy bu ñu ko mayee te waajuram àndu ci, sëy amu fa, njaaloo fa am. Jigéen bu mësta sëy laa wax, ku mësul sëy, bu ñu ko mayee te waajuram bu góor àndu ca, foofu sëy amu fa, njaaloo moo fa am. Demal sa nijaay maye laak demal sa bàjjen maye laa ci yam. Ku la mën a maye sëy ba wérul. Waaw, bu sa waajur bu góor di dund àndul ci sëy bi, d'accordul ci sëy bi, ñu jël la maye la, sëy amu fa laa wax, ak ku mën a maye sëy ba. Waaw, jigéen bu masta sëy nag laa wax, bu masta sëy laa wax. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy denc sayyidatuna Khadija, yonent bi laa wax sallallahu alayhi wa sallam bi muy takk sayyidatuna Khadija, Khadija waajuram d'accordul woon ci sëy bi, muy Xuwaylid, Khadijatu bintu Xuwaylid. Xuwaylid d'accordul woon ci sëy bi. Waaye comme booba sàngara xaraamul, sàngara xaraamul booba, gars yi dañuy naan ba ne tat sàngara. Yàlla dem na ba yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gars yi di naan sàngara dem di julli ji di damm aaya yi muy firi leneen. Booba la ko Yàlla xaraamal. Te avant mu koy xaraamal sax nee na leen boo leen mandeetee bu leen jege julli gi, ba leen fi julli. Boo leen mandeetee bu leen julli, bàyyi leen ba seen mandite rees. Ñu dem ba am na ñoo xam ne bu nu mandee daanaka suba la seen mandite di rees. Ñu dem ba Yàlla xaraamal sàngara, mais boobu sàngara xaraamul. Xadijatu moo wut sàngara bu neex bi baayam bëgg, moo xam ne bu ko joxee dina màndi. Xadijatu dem jox ko baayam Xuwaylid. Xuwaylid naan ba màndi. Xadija di wax ak moom muy ree, Xadija di wax ak moom muy ree, Xadija di wax ak moom muy ree, ba yàgg Xadija ni ko waa bàyyi teg maa may Muhammad mi. Mu ni ko d'accord naa. Du booba dafa màndi laa wax. Mu ni ko d'accord naa. Mu ni ko d'accord nga. Bàyyi am signal bind man Xuwaylid may naa sama doom ji Xadija Muhammad ibn Abdillah, signé cachet. Xadijatu bàyyi ba màndi tege rees, mu ñëw ci baay bi ni ko ah baay jërëjëf, ndax li nga ma defal nangam nangam. Baay bi ni ko waa lu ma la defal? Mu ni ko danga maa may Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Baay bi ni ko man? Mu ni ko waaw yaa ma ko may baay. Mu ni ko luy sa preuve? Mu indi mbind ma. Booba ñooño dañoo fonkoon seen kàddu. Mu indi mbind mi wan ko. Baay bi ni ko ay la yéwén nag maa la ko may kon. Waaw, moo tax foofu li ma la fi bëgg a leeral rek mooy sëyu jànq, sëyu jànq mënta wér te baayam àndu ci. Réew maa ngi toj, nijaay yaa ngi jël seen jarbaat yi di maye te seeni baay ni jonn, tegu leen ko fenn. Yéen nijaay yi di jël seen jarbaat yi di maye, seen baay yi ni jonn te ànduñu ci sëy bi, tegu leen ko fenn. Na leen leer ni nag, na leen leer ni ñaar ña ngeen boole ci njaaloo la ñu nekk ba abadan, te bu ëllëgee nag Yàlla dina leen ko laaj de. Bu ëllëgee Yàlla dina leen ko laaj. Waaw, bàyyi bu ci àndul dañ koy jéem a fexe ba convaincre ko. Bu dee sëyu jànq, bàyyi bu ci àndul dañ koy jéem a fexe ba convaincre ko, waaye kenn du ko disqualifier ci yëf yi def la leen neex. Waaw, boo leen ko defee rek def ngeen loo leen warta def.
Lislaam àndu ci. Mais nag bu fekkee koo xam ne mus naa sëy fàllu, bu dee koo xam ne mus naa sëy muy jigéen, gis koo xam ni bëgg na ko muy góor, kooku nag bu ko neexee ñëw ci yow fàllu bi ne la fàllu, man ka damaa am koo xam ne damaa bëgganteeg moom, damaa bëgg nga doon sama kilifa, maye ma. Loolu dagan na, mën nga koo maye. Loolu dagan na, mën nga koo maye. Waaw, mën nga koo maye. Bu fekkee même bu fekkee jànq, même bu fekkee jànq ku musta sëy, baayam bu ñëwee ci yow fàllu ni la sama doom ji kat anta mii kat bàyyee la naa la ko, bu gisee jëkkër ñu war koo maye, sañ nga koo maye. Bu boobaa sañ nga koo maye, ndax yaay waa lii bu boobaa maanaam yow la nu bàyyele, ku nu bàyyele nag sañ ngaa maye. Bu dee jigéen joo xam ne mus naa sëy nag moom, bu ko neexee mooy tànn ku koy maye. Mais li fi ne moom mooy du maye boppam. Waaw, jigéen bu mas a sëy, li fi ne mooy jigéen moom du maye boppam abadan. Moo xam jànq la, moo xam jeeg la, du musa maye boppam. Waaw, waaw, leer na. Bu dee jànq, baayam a ko mën a maye wala ku baayam jox ndigal. Bu dee jeeg, sañ naa tànnal boppam ku ko maye. Moo tax sëy première baa ngoogu du mën a wér te wàlli amul. Wàlli mooy koo xam ne moo méngoo mbiri ndaw si, moo koy maye. Waaw, ñaareel bi mooy ban? Càng. Càng sëñ Fàllu, sëy du mën a wér mukk te càng amul. Càng nag lu nuy waxtaane la. Càng lu nuy waxtaane la. Càng fixul fenn. 1400, 1 million, 50 000 ak 30 000 ak 20 000 ak 15 000 ak 2 000 a ci am. Càng fixul fenn. Man nañu sax waxtaan, ñu ñëw ni su fii kat kun fi may soxna, kaamilu alquran ngay indi, kaamilu alquran ngay indi. Bu njëkk mag ñi daan nañ jël nit bëgg koo may soxna. Am na ku ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi am kom koy may, ni ko loo yor pour cange ko ko? Mu ni ko ah, man de yoruma dara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yoroo dara? Mu ni ko déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko loo mokkal ci alquran? Waaja ni ko mokkal naa ñaari aaya wala ñett. Yonent bi ni ko jàng ko cange ko ko. Sallallahu alayhi wa sallam laa wax. Xam nga nag léegi xale yi ñu ngi leen di cange ay aaya alquran ba teyam déet nag. Waaw, xam nga ñu ngi leen di cange aaya alquran ba teyam déet. Mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko laaj ni ko loo mokkal ci alquran? Waa ji wax ko aaya yi mu mokkal, yonent bi ni ko jàng ko cange ko ko. Waa ji alquran jooju la jàng cange ko ndaw si. Waaw, alquran jooju la jàng cange ko ndaw si. Gis nga càng mënta ñàkk. Gis nga bu nu waxaalee càng, bu ñu ñëwee ci jàkka ji wax ñu ni fii kat jàkka ju ne nag, jàkka ju ne nag am na aadaam, mais jàkka ju ne am na ci droit. Jàkka ju ne, jàkka léeg-léeg nga dem ci jàkka ñu ni càng gi ñaata la, ñu ni ñun kat sunu fay maye 30 000 lan lay cange, sunu jàkka kun fay maye 50 000 lan lay cange, sunu jàkka kun fay maye 60 000 lan lay cange. Càng nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan wax ni dee leen ko woyefal. Càng waxuma premier cadeau, man waxuma may gu njëkk, loolu aada la, diine laa wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na wax ni càng dee leen ko oyofal. Waaw, dee leen ko oyofal. Waaw, dee leen ko oyofal. Waaw, waaw. Moo tax jàkka ju ne sañ naa tënk cangam ca seen prix ñoom ba ñu tënk. Dañoo wax ne nag càng bu fekkee alal lay doon, na doon loo xam ne ndaw si dina ci mën a jënd mbubb, dina ci mën a jënd mbubb mu jot, am ci muuraay bu jot. Waaw, càng dañ ne ndaw si na ci mën a jënd mbubb mu jot, am ci muuraay bu jot, ndax bu duggee ci sëy bi, bu demee ba sëyam am problème wala jëkkëram am problème wala muy def examen wala jëkkëram di def demande fenn wala dara, loolu lay génne sol ko, muuroo muuraay ga, toog ñaan Yàlla. Wax nañ ni yére boobu bu ko solee lu mu ci ñaan Yàlla mu nangu. Moo tax loolu mënta ñàkk. Wël yi mënta ñàkk, muy kii maye ndaw si, ak càng mënta ñàkk. Ñetteel ba mooy lan? Seede. Fàllu, sëy day am seede. Sëy day am seede, day am ñu ko fekke. Sëy day am seede. Waaw, sëy day am seede ngir xam nga lan la? Ngir bu ëllëgee buñ leen gisee ñu ànd tax.
Boo ëllëgee bu ñu leen gisee ñu ànd, moo tax sëy day am seede. Waaw, dañ koy siiwal, sëy dañ koy siiwal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax: afshu nikaax, afshu nikaax, siiwal leen sëy yi. Seydina Muhammad a ko wax. Ah, doo dégg ñu naan guro siiwal. Guro gi nii séddale pour lan la? Pour yow boo demee seen kër, yow Fàllu, joxe guro gi, ah man day diw moo doon takk jabar, comme yow doo takk mukk, diw moo doon takk jabar nangam nangam, nga joxe guro gi. Waaw, loolu pour mu siiw, pour mu siiw, loolu mooy guro siiwal. Waaw, fi mu ne bu la neexee def ko tàndarma, bu la neexee def ko gerte caaf, bu la neexee def ko lu la neex. Waaw, bu la neexee def ko lu la neex, pour siiwal la rek, pour siiwal rek, pour wane ni fii am na ku nu fi doon maye. Waaw, sëy dañu koy siiwal. Moo tax seede mënta ñàkk ci sëy. Lu mu gàtt gàtt gàtt, ndaw si am ñaari seede, waa ji am ñaari seede, ñuy ñeent ñii seede ni sëy bii maye nañ ko. Waaw, moo tax yii mënta ñàkk ci sëy, mooy ponk yi. Bi ci des itam, waa ji takk ndaw si na doon jullit. Waaw, ku góor ki nga xam ne mooy takk jigéen ji, ku góor ki day doon jullit. Waaw, ab yéeféer du takk ab jullit. Waaw, ab yéeféer du takk jullit. Waaw, loolu mooy li ci ne, yéeféer du takk jullit. Moo tax ñeent yi faaw mu daje. Ndaw si faaw am kilifa gu ko maye, faaw càng gi teew. Càng nag wax naa la ko sànq, mais càng nag mën nañ cee avance. Càng mën nañ cee avance, mën naa doon aqd, mën naa doon mu ajjal. Càng mën nañ cee avance. Waaw, mais càng nag boo ci avancé tey, par exemple Fallou, da ngay takk, ñun la càng gi 50 000 la, nga avance 25 000, dañ lay may délai 40 ans. 40 ans, yeneen 25 000 yi boo ko fayul, sëy bi day tas. Ah waaw, càng dañ ciy avance de, dañ ciy avance. Gis nga yooyu yëpp nag war a daje, bu dajee, yooyu yëpp war a daje, bu dajee nag léegi mu des kii ñaan ak kii maye. Yëgoo ni yow mii takk jabar mën ngaa dem ñaanali sa bopp. Yow mii takk jabar, yow ku góor ki, mën ngaa dem ñaanali sa bopp. Jigéen moo dul maye boppam, mais góor mën naa ñaanal boppam. Waaw, mën ngaa ñëw ci ki nga xam ne moo la war a may soxna, nga toog ni ko soxna laa ñaan si, ana càng gi, cangaa ngi nii, ana say seede, samay seede ngi nii. Waaw, soxna laa ñaan si, mu may la, mu may la. Bu dee par exemple ñaar ñi toog, moo xam yaay ñaanal sa bopp, moo xam keneen lay ñaanal. Léegi yow mi nga xam ni yaay ñaanal ku góor ki, nga jàng fatiha, salaatul fatihi ñetti yoon, ni diw maa ngi koy ñaanal diw ci faratas Yàlla ak sunnas Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ak cangu teew wala ak cangoo xam ne avance nañ ci. Mais bu leen fàtte ni càng gi dañ koo war a tudd, càng gi dañ ko war a tuddaale de. Même càng gi avant ñuy maye danoo war a génne càng gi teg ko, ni càng gi kat temps la, mi ngi nii mat na, 4000 la, mi ngi nii mat na. Wala càng gi kat ah 4000 la, avance na ci 2000, moo ngi nii. Bu ko defee mbooloo mépp xam ko, mbooloo mépp xam ko. Ndax tey bu ëllëgee bu ndaw si demee ba bëgg a génn ci sëy bi, moom ndaw si dañ naan ko ah 4000 yam la cange woon, jël ko nga delloo ko ko. Bu boobaa waa ji du ni 15,000 la, du ni 200 000 la, parce que ñépp seede woon nañ ni 4000 la. Moo tax càng dañu koy tudd, sëy càng dañu koy tudd, càng dañu koy biral, càng dañu koy biral, kenn du ko nëbb. Waaw, càng kenn du ko nëbb. Bu ñu beroonee waxtaan ba pare, dañuy ñëw, ah mbooloo mi waxtaan nañu, cange temps la, mi ngi nii, wala cange temps la, avance nañ ci lii. Ñu jox la délai nag 40 ans, jox la délai 40 ans. Léegi nag yow mi nga xam ne yaay ñaan, nga wax loolu: diw maa ngi koy ñaanal diw ci faratas Yàlla ak sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci cangu teew wala cangoo xam ne avance nañ ci temps. Bu waxee yow mi maye, nga ne nga jàng la ngay jàng, moo xam fatiha salaatul fatihi, moo xam fatiha salaatu ala nabi, moo xam yaa xam la ngay jàng, moo xam fatiha kese. Boo ko jàngee ba pare nga ni diw may naa ko diw ci faratas Yàlla ak sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu fekkee yaay waajuram, nga ni ci cangu teew. Bu dee doo waajuram, Te waajuram a la jox ndigal, nga ne ci ndigalu ñaari waajuram. Bu fekkee ni moo la méng boppam itam nga wax ko. Waaw, ci cangu teew, wane cangi wala cangoo xam ne avance nañ ci temps mu jeex. Nii la ñuy takke sëy. Sëy compliqué wul. Bu leen neexee tamit fàllu mën nañ koo def benn. Def benn bi mooy lan? Kii du ñaan, kii maye, kii xutba. Déedéet. Waaw, bu leen neexee laa wax, mën nañoo def bii kii ñaan, kii maye, ñu tàllal jàng faatiha ku ne dem. Dagan na. Diggante ñaan la ak may rek, may ma, may naa la. Mais xutba bi bu leen neexee kii di ñaan day toog, kii maye toog, ñu boole lépp ci benn xutba, ñu boole lépp tënk ko ci benn xutba. Xutba bi mooy lan? Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'uzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdi llahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa huwa allazi xalaqa min almaai basharan fa ja'alahu nasaban wa sihran wa kana rabbuka qadiran. Huwa allazi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq liyuzhirahu ala diini kullihi walaw kariha almushrikin. Summa alamu anna Allaha tabaraka wa taala qad ahala nikah wa nadiba ilayhi wa harrama sixaax wa awada alayhi. Ya ayyuha allazina amanu taqullaha xaqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Daan ni nag wa taqullaha allazi tasaaluuna bihi wal arham inna Allaha kaana alaykum raqiban. Ya ayyuha allazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadidan yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum zunubakum wa man yuti allah wa rasulahu faqad faza fawzan aziman. Daan ni amma baad, nga loolu alquran nga jiital. Lii nag moo tax ñu naan xutba, xutba bi lii moo tax ñu naan xutba bi. Nga ni fa innal umura kullaha bi yadillahi summa innahu la yajtamiu isnaani illa bi qadaillah wa qadrihi summa inna mimma qada wa qadara an unkiha. Dégg nga? Summa mimma qada wa qadara an unkiha diw bi diw. Waaw, nga tudd boo ne an unkiha, tudd turu ku jigéen ki, indi turu ku góor ki. Foofu la ñuy boolee sëy, foofu la ñuy boolee sëy. Ñu wax leen ni tamit xutba du ñaan de, xutba du ñaan de. Am na ñoo xam ne bu ñuy tàmbalee xutba ñu naan amiin amiin amiin. Xutba du ñaan, xutba ay digle la, ay digle. Xutba ay digle la. Gis nga li mu wax fii, laa yajtamiu isnaani illa bi qadaa illah. Xutba bi dani ñaari nit du nu daje mukk ci lu dul dogalub Yàlla wa qudrati ak kartanam. Mu ni nag summa inna mimma qada, bokk na ci li nga xam ni moom la Yàlla dogal, wa qadara te amal ko moom Yàlla, an unkiha ma may, ma sëyale diw, ma sëyale diw muy jigéen bi diw muy góor. Waaye bi sadaqin qadruhu kaza wa kaza, bi sadaqin ci cangoo xam ni qadruhu ni mu toll kaza wa kaza, moo nga tudd nag cangi. Naqdan, bu fekkee ni cangi mat na nga ne naqdan, aw mu ajjalan, bu fekkee ni dafa avance nga ni daf ci avance. Du dëgg. Mu ne bi fardillahi, ci faratas Yàlla, wa sunnati rasulillah wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam, ak sunna sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga ni leen nag Yàlla nee na fa imsaakun bi maarufin, Yàlla nee na na ngeen ànd ànd bu rafet, aw tasrixin bi axsaanin, wala ngeen tàqalikoo tàqalikoo bu rafet. Waaw, léegi nag xutba fàllu li muy rëy rëy, lii moo ciy ñaan mooy jamaa allahu chamlahuma, mooy Yàlla na Yàlla boole seeni wërsëg, wa ataaba naslahuma, Yàlla na Yàlla teeyal seen ànd, wa baraka li kulli wahidin minhuma ala saahibihi.
Yal na Yàlla barkeel kenn ku nekk nga doon barke ci sa moroom. Lii de mooy ñaan. Lii de mooy ñaan. Wa wafaqahuma bi xayrin, Yàlla dëppale leen ci yiw. Amin. Waaw, mu ngi noonu. Bu ko defee nag, ki nga xam ne nag moo doon ñaan si, bu dee sëy bi dañu ko boole ci benn xutba, bu dee ki doon ñaan si moom lu muy wax? Xabiltu, mooy nangu naa. Bu ko defee ñu jàng fatiha, mu jeex. Lii de mooy sëy. Sëy compliqué wul, sëy compliqué wul. Sëy nag defe ko ca jàkka ja du farata, defe ko kër ga du farata. Sëy mën nañ koo defee ci jàkka, mën nañ koo defee ci kër, mën nañ koo defee ci bureau, mën nañ koo defee fépp. Fépp mën nañ faa takk sëy, fépp mën nañ faa takk sëy. Waaye comme nag mbir mu sàkkere la, loo xam ni Yàlla daf ko bëgg ba defe ko ca aljanna, tabaarakallaahu, moo taxoon, moo tax mag ñi buñ ko daan def ni nañu daje ca jàkka ja di dàqaale nag barke. Barke mooy lan? Ñi nga xam ne ñoo ñëw julli si, ñi nga xam ne ñoo ñëw julli si, kenn ku nekk ñuy dàqaale sa barke ak sa amin ak sa allahumma ci sëy bi, ngir Yàlla barkeel sëy bi. Ko defee sëñ Fallou, loolu mooy sëy. Ñeenti yii mooy yi nga xam ne ñooy matal sëy. Imaam yi tamit na ñuy laaj, ku ñëw di takk soxna nanu laaj ba xam est-ce que ndaw si amul keneen ku ciy wax. Fallou, jigéen bu fekkee man dama ciy wax bëgg koo takk, wax ci ba sori ci, dagan lu ñu la koy may. Bu fekkee ni dafa ëmb moom jigéen, kenn du ko mayee, dañ koy bàyyi ba mu am doom. Bu dee dafa yor règle, kenn du ko maye, dañ koy bàyyi ba mu set. Bu dee dafa yor dereeti wasin, kenn du ko maye, dañ koy bàyyi ba mu set. Léeg-léeg nga dégg ku ëmb am doom ñu ni bu amee 41 fan ñu maye ko, bu amee 41 fan te setul kenn du ko maye. Bu setee ci diggante bi, bu amee 2 fan set, mën nañ koo maye. Waaw. Ku góor ki tamit imaam na laaj ba xam est-ce que amul ñeenti soxna, parce que juróomeelu soxna dafa xaraam. Juróomeelu soxna dafa xaraam. Loolu tamit wàllu imaam la, na koy laaj. Waaw, di laaj ndaw si ba xam ay kàddu newu ci, ba xam ëmbul, ba xam nekkul ci règle, ba xam yorul deretu wasin, ba xam waaw. Waaw, yooyu yëpp tabaarakallaahu lu nu war di laaj la tabaarakallaahu. Kon yooyu mooy ñeent yi nga xam ni daal ci gàttal bu amee sëy wér na, bu amul sëy du wér. Mooy lan? Càng, kilifa pour ku jigéen ki dafa war a am kilifa. Ak lan? Ak seede, ak ki nga xam ne mooy takk ndaw si doon ab jullit. Waaw, ñeent yii mooy daje pour sëy bi mën a wér. Mu ngoog, Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp, Yàlla na nu Yàlla barkeelal sëy yi, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu bàyyi ne nag xel nag, Yàlla nee na ñu def ko mawaddatan wa rahma, mooy cofeel ak yërmande. Waaw, Yàlla nee na ñu def ko diggante cofeel ak yërmande. Ku jigéen ki na sopp jëkkëram, sopp boroom këram ba bu mu ko teg dara lu mu mënul. Waaye ku góor ki itam na yërëm, na yërëm, na yërëm soxnaam tabaarakallaahu ba bu mu ko wax wala mu def ko dara lu mu ko warta def. Yàlla nee na bu problème amee, Yàlla nee na dem leen ca ña maye woon sëy bi ñu régler problème bi. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, defal ñu jàmm, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di leen jox dig daje incha allah beneen yoon. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.